Mohamed, ñu dem VAR. Ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu. Tapha Tine a ngi noonu, ñu jaar, ñu jaar. Grand, ni direct, grand, grand. Xoolal grand. Waa VAR lañ jëm. Nañ seeti waa VAR. Waa VAR a ngi noonu, xale VAR yaa ngi noonu. Ndeysaan, waa VAR, ana waa VAR? Ndeysaan, sama xarit Mohamed. Lamine, maa ngi lay lamb, xale bi moo seere VAR, da ngay feeñ. Dama lay laaj. Dama ndax.
Non, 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 ngir Yàlla, ngir Yàlla.
Waa VAR bëggu ñëw feeñ. Oh, waa Sans Limites ñoo nekk VAR, xoolal Mohamed. Lamine, waa Sans Limites ñoo nekk VAR. Booy Sans Limites ñoo nekk VAR. Ndeysaan.
Loolu la quoi, mais sant Yàlla bu fi may waxee sama bët yi leerul. Barke Alxuraan.
Léegi am nga ndam tey, léegi lu ci des?
Sant Yàlla.
Foo jëm?
Non, fépp adversaire yëpp.
Tapha Tine mi ngi jooy. Ndeysaan, mi ngi jooy.
Billaay wallaay.
Kaay, kaay, bàyyi ko waay.
Sant Yàlla.
Rax ji mbokk ndey koy mi ngi jooy. Tapha Tine mi ngi jooy. Ñu dem si kaw, demal. Ndeysaan.
Di gërëm ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp. Waaw. Di gërëm ñëpp, di wax ne kontaan naa. Waaw, di féliciter ñëpp. Combat bi ni ci jàpp bëri na. Xam naa dañuy toog jël suñu temps mën a lim ñëpp. Waaye lu am, maa ngi sant population sénégalaise. Di sant mbokki Bawol Bawol yi, di sant waa Réfane, di sant sama yaay, sama papa, di sant suma famille, suma famille jabar yëpp. Vraiment toppatoo nañ ma, encadrement. Papa Thioune, hélas, dinañu toog ñoom Bada Daouda Sarr jël suñu temps. Waaw, yoonu lamb ji moom amul benn problème, ñun ñu ngi gérer suñu carrière, ku ñu fekk suñu kanam ñu bëre yow. Mais maa ngi jéglu bu baax, actuellement sama bët yi moom mënul gis.
Ndeysaan, victoire a neex, ndama neex, ndeysaan, ndama neex. Ndeysaan, bu jógee si Tapha Tine dem ci mukaay Eumeu Sène, ndama neex waaye defal la metti, lii lamb la, sport la. Waa mais léegi, waa mais waa VAR, waa Sans Limites. Ndeysaan, mi ngi noonu, moom mais xoolaatal lamb ji. Ndeysaan, doy na waa, taxawal, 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 gars yi dañuy siis. Ndeysaan, lamb foo la waaye ku daanu rus. Ndeysaan, lamb foo la waaye ku daanu rus. Ndeysaan, oh. Sama seen. Bay bal, bay bal.
Doon xaar ci Tapha Tine, tey Eumeu Sène moo ko def.
Waaw, mais Père Sadio, courage.
Entraîné na, bëri na, def na li mu waroon def. Mais Yàlla ñëw, Yàlla moom moom ndam. Mais entraîné na, def na li mu mënoon yëpp ci combat bi. Entraîné na Sonas. Billahi, pour ñun ndam la. Mais nag première action bu njëkk ba fa la Tapha Tine woon rëcc. Première action bu njëkk ba.
Dafa def erreur.
Ah?
Mu daa def erreur.
Non, dafa waaj, dafa diw. Dafa diw. Mais bu dul loolu, fa ko Eumeu Sène sëqoon te gañe ko, da ko doon daan jël bu rëy.
Lépp ñoo ko def. Eumeu Sène moo def lépp, moo bëre, moo xeex, daa war a ñàkk rek, mais ñun lii jàppee wuñ ko defet. Wóor na Yàlla, jàppee wuñ ko defet, mais Yàlla baax na, amul problème, ñu gën a defarwaat, incha Allah.
Waaw, ñu ne Non, kontaan nañ ci Eumeu Sène.
Courage, courage.
Genn gi ndaanaan.
Amul dara luñ koy applaudé, kontaan lañ def. Trophée lamb yëpp indil nañu ko. Dugul ci góor bi war ñu benn ñàkk jom. Dañuy ñëwaat, tey lañ ko gën a topp, te dañ koy gën a topp. Amul benn ñàkk jom bu mu ñu woon. Trophée lamb yi nekk ci lamb yëpp jëlal nañu ko. Dañ koy topp ba jusqu'à la mort. Du ay dañuy ñëwaat. Kaolack laa dëkk, Kaolack laa dëkk. Du amaatee damay ñëwaat. Trophée lamb yëpp jëlal nañu ko.
Ndeysaan, moom sulaal gaay. Ndeysaan, mi ngi noonu, mi ngi noonu, Eumeu Sène ci cumukaay bi. Ndeysaan, yaram daw. Bëre na bëre bi, Yàlla moo ñëw. Xeex na xeex bi, Yàlla moo ñëw. Ndeysaan, bëre na bëre bi, xeex na xeex bi. Ndeysaan, Yàlla moo ñëw. Lamb sport la. Ndeysaan, Eumeu Sène li mu bëre rëy na. Jël Tapha Tine yóbbu ko, yóbbu ko ardo. Salaamaaleykum, yóbbu ko ardo. Laa ilaaha illallah.
Jàmbaar, li victoire la. Barki Seydina Mohamed. Gaynde dëgg la. Billahi wallahi tallahi. Victoire la ñuy féete tey. Non, ndaanaan dëgg.
Li mu waxoon def na ko.
Def na lépp. Def na lépp.
Def na ko. Li mu waxoon.
Billahi wallahi. Lamb la rek.
Ndaanaan dëgg la, góor la, jàmbaar.
Li mu waroon, li mu waroon.
Billahi wallahi. Ndaanaan dëgg la. Waaw,
noonu, ndeysaan.
Waaw, waaw, jege ñu si buntu stade bi, Babacar.
Ndeysaan Mohamed.
Porte centrale buñ duggee, waaw.
Grand, lu xew? Grand, lu xew?
Ngay jug ci sees.
Ndeysaan, waa Pikine am na ñu mer. Ndeysaan, ndam defe nii la, saa yu ñëwee rek day am ñoo xamante ni dañuy mer. Ndeysaan, waaye lamb la. Ñu ngi koy tàcc, mi ngi noonu. Ndeysaan, ñu ngi koy félicité. Ndeysaan, Pam Ngom ngi noonu, Pam Ngom ngi noonu di xatraayu, Pam Ngom ngi noonu di xatraayu. Ndeysaan, oh, Papa ngi jooy, Eumeu Sène mi ngi jooy, Pam Ngom. Ndeysaan.
Ñun bëgg nañ benn.
Ndeysaan.
Barki Seydina Mohamed, lu mu def bëgg naa. Billaay walaay taala, ca kaw sa kanam rek.
Billaay walaay moo pare mo.
Eumeu Sène ñàkkul jom, lu mu waroon bëree bëre na ko. Lu mu waroon bëree bëre na ko.
Lan moo tax arbitre bi àtte laa bëggoon xam.
Looloo jaaxal ñëpp.
Moo jaaxal ñëpp. Lan moo tax arbitre bi àtte? Coow li foofu la nekkee. Yow dóor nañ la, uppercut nga kawoo, dóor sa ñaari bëtoom, mais arbitre bi la tax mu àtte la ñu bëgg xam lan la.
Direct bi génn mooy tax direct bi direct.
Non, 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 xoolal, wuy ma, man duma kuy contesté làmb. Bëre gaañu da ngay bàyyi bañ taxali ko, waaye ku am na nit rëpp na ñaari bëtoom, ñi ngi ci biir congo, pourquoi ngay àtte? Waroo àtte.
Ndeysaan, kooku mooy Mansour, nee na lu tax arbitre di àtte. Ndeysaan, Mohamed. Mbokk internet Sans Limites TV, comme ni ngeen ko gisee depuis sànq ba léegi, depuis une heure, ñu leen di wane li nga xamante ni moom moo am ci lamb ji. Waaye gis ngeen ki nga xamante ni Ndiaga Sarr, kaa ñu daanale vidéo bi, sama xarit, sama doomu ndey, mais ma Ndiaga Sarr, ah, boo ñu doon analyser lamb ji ñu tëj, lan nga si wax?
Ouzin, samay vidéo yi si ginnaaw yàgg naa communiquer ci combat bi. Eumeu Sène champion la, ndaanaan lu nekk bëri na ak moom, ndax boo xoolee différence rallonge bi moom moo ko sonal. Eumeu Sène def na li nga xamante ni loolu la waroon bëri ci combat bi, mooy daw jël tànk bi, mais Tapha Tine da ko fàq ànd ak moom ak rallonge bi Tapha Tine am. Loo tax Eumeu Sène wàcc bi, Eumeu Sène di jéem a dugal loxo bi pour jéem a jël tànk bi pour jéem foofu dara, si la lalli përi ak moom, loolu moo waral Eumeu Sène daanu. Mais en tout cas combat bu neex la, ndax boo xoolee Tapha Tine tey, Eumeu Sène bi mu ko yóbbu arda, ñu bëri bettoon na leen, ndax xeex bi ñëpp dañoo jëloon jox ko ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Man sax bokkoon naa ci loolu, mais man li ma mës a jàpp ne mooy Tapha Tine lenn rek la mën a fatt pour mën a am ndam ci combat bi, mooy tànkam. Allah kulli haalin Eumeu Sène da koy jël si tànkam. Bu fekkee sàmm na ko, am assise bu baax rek pour Eumeu Sène jaar fii fenn fi pour jéem koo bëreloo, dafay xaw a jafe parce que poids bi nga xamante ni moom la Tapha Tine am. Mais loo ci mënti dégg, Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, amateur yi moom la ñuy waxtaanee. Balla Gaye numéro 2 dafa war a jox revanche ki nga xamante ni mooy Tapha Tine, wala sinon Tapha Tine xaar diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Mais loo ci mënti dégg, jiri ngoone maa la ba sàmme ma faali ko ma daam tëx ba li muy tëx tëx, yow rek lay déglu, yaa mën yaa ëpp doole, yow rek lay déglu, yaa wóor.
Ndeysaan, boo ko internet Sans Limites TV, loolu lañu jëloon. Daanaka wax ji du bari, yéen a ko dundandoo. Lépp li nga xamante am na fi, jël nañ ko en direct, en temps réel ci Sans Limites TV. Nee naa la Sans Limites bu duggee ci làmb ji, yeneen sites yi dañuy am problème. Mu nekkoon Mouhamed, mu nekkoon Babacar ci dawal bi, nekkoon Sidaat, nekkoon Alboura, nekkoon Ousseyn ci présentation bi. Jaajëf.